صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا.
Man la El Hadj Thiam, maa ngi fii Touba di ziar ñëpp nag, di ziar mbokku taalibe yëpp, di leen ñaanal si kàttanu Yàlla ñu fekkee màggal ren, ñu fekkee ko jàmm ak salaam, barke Touba. Waaw, problème mu ndox mi, man yàgg naa see def ay waxtaan yu yàgg boo ak lee war na mat ay 10 at wala 15 at. Xëy na sama kàddu du mën a jote fi nga xam ne ñooy saytu loolu ba problème bi mën a régler. Waaye problème mu ndox mi lu teel li lu waroon teel a lijjanti la woon, parce que soo xoolee Touba ni mu bindoo, Touba ni mu bindoo dafa wuuteeg yeneen régions yi ni ñu bindoo. Touba soo ko doon natt dafa rond. Soo xoolee àdduna bi ni mu rond noonu ak Makka, Kaaba gi ni mu nekkee si digg Makka, ni nga xam ne secteur yëpp dañ ko wër di ko dëkkee, di ko dëkkee, Touba noonu la bindoo. Problème bi ñu am si wàllu ndox mi mooy dafa am ay secteurs yoo xam ne dañ ko occupé, yoo xam ne soo xoolee foofu ay place su ndox la woon, mais ñi ne dañoo tëb tëb rek ñëw dal. Xëy na dëkk bi soppeeku, kenn ku nekk bëgg a ñëw dëkk, te kuy dëkk ku nekk doo programmer ne nawet mi ngi ñëw, parce que nawet aussi tamit lu jar a sóoraale la, parce que ndox mi fekk amul fu mu jaar, ndox mi du mën a génn. Problème bi ñu am si Touba mooy ndox mi aussi dañ ko bàyyitoon xel. Souvent yu si bëree bëri, soo xoolee Kër Ñang mooy espace bi nga xam ne fa la ñuy denc ndox mi, muy Kër Ñang, foofu mënta dajale ndox mi dëkk bi yëpp, parce que soo xoolee ñaari secteur rek moom mooy wàll si biir dëkk bi. Mooy soo xoolee si côté bët gànnaar, ndox moomu dafay jógee dëkk ak dëkk di walangaan jëm si Touba. Soo xoolee si côté penk bi, ndox mu bëri dafay walangaan di dox jëm si biir dëkk bi. Soo xoolee ñaari dëkk yooyu dañoo tiim Touba, kon ndox moomu suy walangaan di ñëw boole ndoxum dëkk bi, loolu dafay bëri bëri goo xam ne pour nga mën koo xayma, pour mën koo takk, day xaw a jafe. Loolu aussi tamit dafay bokk si matuwaay yi nga xam ne tamit dañ ko war a teel a jël, parce que Touba soo xoolee ay borom xam-xam ñu ngi fi ñoo xam ne seen xam-xam màcc na si wàllu ndox, ni ñu mën a fexe ba évacuer ndox mi am na fi. Waaye nag borom xam-xam ay yoon yoon maa ngi ko doon wax. Xam ne maa ngi si doon waxtaan si wàllu nappe bi, ne nappe bi mi ngi jóg, te soo xoolee nappe bi, man si sama vidéo bali sax leeral naa affaire bi ni muy jógee di, parce que soo xoolee Touba suuf si ban la. Ñu bëri aussi tamit dañ fi doon profité di fi tabax ay souterrain, Mais ñi fi tabax souterrain yëpp, seen souterrain yi dañ koo ñàkk, parce que tout souterrain boo xam ne yow soo duggee si souterrain day mel ne comme baaj ni teen di mel, noonu la souterrain bi mel. Am na souterrain yoo xam ne ndox mi jël na hauteur ay 1 mètre, 1 mètre 50. Xam nga loolu danger la boo xam ne kenn xamul nu toll. Te soo xoolee souterrain boobu ay trois étages wala soit deux étages mi ngi si kaw. Léegi diisaay boobu soo xoolee ak fer bi ak ndox mi nga xam ne xëy na peut-être fekkee am na xorom suy lekk weñ gi, day dem ba mujj gi su bàyyee rek étage boobu su amul lenn lu ko téye si suuf la jëm. Te loolu musi oto bee di jóge fee su ñu ñëwee ñu mën a gisante. Léegi espace bu ndaw boobu ñu bàyyi woon noonu, soo xoolee léegi ay kër lañ ko def. Am na bu nekk fii gaar bu ndaw boo xam ne sooy dem jumaa ji, mais espace boobu dañ ko jaay. Mais loolu fu mu tegu ak yeneen yeneen yoo xam ne neexut a wax. Problème bi daal mooy loolu moo indi problème bi li tax ndox mi mënut a jàll. Wax ji dañ ko il faut ñu dut ko baaram. Espace bi nga xam ne dañ ko waroon bàyyi mu libre, su ko defee ndox mi ñëw jàll, espace boobu dañ ko dëkkee. Loolu indi problème bi. Ndox moom dafa gaaw a jóge. Fekk dëgg donc la ñuy wax, ndox mi dafa gaaw a jóge parce que li ñu waroon liggéey foofu pour ndox mu jóge fa, dafa liggéey boobu dafa des lu bëri. Foofu tuyau bu mag moo fa jaar, tuyau ban bu mag moo fa jaar, te tuyau boobu dafa jaar si biir ay kër. Tuyau boobu jamono yële si ginnaaw moo tojoon. Wala yaa ngi dégg bu baax na ba am ko su lor. Tuyau boobu il faut que ñu régler secteur boobu bala ñu wax ba xam ndox mi dafay des wala dafa des. Ndox yi nga xam ne dafay jóge si yeneen canal yi, foofu dafa suufee parce que tëli bi au lieu ñuy yëkkati ko, dañuy ñëw xool fi tëli suuf si yem rek ñu yemale ko. Soo xoolee soo taxawee si jumaa ji foofu dafa mel ne dafa nekk si ab xur, ñëwaat ba marché Ocass, marché Ocass jógaat. Léegi kon ndox mi jógee marché Ocass ñëw verser foofu, ndox mi jóge jumaa ji ñëw verser foofu. Léegi canal yi nga xam ne ñoo war a jàllale ndox yi, canal bu xaw a tiim noonu tuuti, ndox moom day ñëw verser waat foofu, ndox du fa jógee, mënu faa jógee. Léegi foofu il faut que ñu liggéeyaat ko, il faut que ñu toj foofu spécial, yëkkati ko ba mu kawe, wala soit ñu wutal ko ay pompe boo xam ne pompe automatique la boo xam ne su fa ndox duggee rek, laalee rek, ndox moom da koy pompe mu évacuer yóbbu ko si direct si canal bi. Loolu rek mooy solution. Mais leneen li ñu fa def, tëli bi ñu fa def ak lu ñu fa mën a def, ndox dafay am. Li ma la wax koy lu leen nag.
Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. Laa zilta dayfan kariiman zaa'iran abadan mukarraman bi qiraatihati wa sadadi. Mu'azzaman inda rabbi laa sharika lahu wa inda lidu'a wal hilmi wa rasadi. Laa zilta maahiya zairan wa hadiya zairan wa taida. Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. Laa zilta dayfan kariiman.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani.